وهو الذي من البراء عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك.
Aouzu billahi, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillahi wa kafa, wa salaamun ala ibadihi alladina safa. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Ginnaaw bu nu jiital nuyu bi ci xalifatul am di taifatul muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi te wér. Di nuyu mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi yépp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñeseen, bàyyiwul kenn. Di nuyu mbokk soppe sëriñ bépp ak taalibe yi, fu waaye mën a nekk rek ci gox yi fasantikoo yi. Ñoo ngi nuyu bu baax te di la jox wàccuwaay bi yella ci yow, di la ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu it kilifa aada yi, dale ko ci njiitum réew ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp, bàyyiwul kenn. Waaye noo ngi nuyu bu baax mboolem koo xam ne abonné nga ci chaîne bi te di la béggee bu baax, rawatina waa Lami de Nasrou Média TV nga xam ne yaatu nañ lool ci réew mi fi mu nekk nii. Mbokk yi, seen waxtaanu diine fii ci Nasru Minallah, ñu koy seq ak Chérif Assane borom Nasru. Ci àllarba bu nekk rek ñu andi leen seen benn thème. Tey jii nag ñu def ak moom thème ci lu concerné naafila. Naafila farata la wala du farata? Dafa am mbokk mu koy laaj sëriñ bi. Maanaam obligatoire, ndax farata mooy yaakaar naa loo xam ni force la. Moom la wala du moom. Yan jeexital lay def ci ki koy def, ki koy def ban différence lay am ak ki ko dul defit, ak yan njariñ la ci nit ki mën a amee?
Barakallah.
Ginnaaw bu la nuyoo te ziyaar la sëriñ bi, nga ñëw ci question boobu, bisimilah.
Barakallah, si Ahmadul Bamba. Question bi moom daanaka du jor wiir wiir jaari ndaar yi. Maa ngi nuyu ñëpp leen siyaaraat. Demal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga wax nga ci benn question, am na fi 63 cent. Nombre bi mu mujj àndal xare rek 12 000 personnes la, 12 000. Dernière bataille yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala bokk ci Badar rek, wala nga jël fatu Makka. Kere bi muy ñëw Makkatul Mukarram, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, pour wax la nombre de personnes yi mu àndal, 10,002 lañu. Te teewul bi mu duggee ci dëkk bi am na ñeneen ñu tuub fekki ko, mu dolli ci nombre bi. Waaye ak li loolu di bari bari bari, baat bii ma lay wax taxul Yàlla wax ko ci. Sallallahu alayhi wasallam 63 ans la dund. Am na baat bu ko Yàlla wax, waxu ko foofu. Ku Yàlla bind moo la gën, waaye am na kàddu goo xam ne suñu borom wax ko ci. Ku ànd ak moom sax yaa gën ku àndut ak moom, waaye suñu borom waxagul loolu. Xam nga ban baat la? Siimaahum fii wujuhihim. Lu tax? Min asari sujud. Boo demee ci aaya bi jàng ko.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallazina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjada.
Ndeysaan.
Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min asari sujud.
Ndeysaan. Xam nga baat boobu moo xam sëñ Xaadim, suñu borom bu demee bay kañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mboolem li mu bind teew, nit ak jinne ak malaaka, mboolem prophète yi teew, suñu borom def annonce bu ngand bi, Muhammad ak gaa yi mu àndaloon ay gaynde lañu, duñu daw, duñu daay, kenn mën leen a xootal, kenn mën leen a koromp. Muhammadu Rasulullah wala siina maahu, ñoom mboolem assemblée bi mu àndaloon doon liggéey ci lislaam, seen dund ba seenu dee asida ay garmi lañu, ay gaynde lañu. Surtout buñ dajeek yéefar yi, ci la ñuy gën a feeñal seen jàmbarte. Xam nga bare ànd ko ànd ak mbooloo ngeen wéet yaak ñoom, ñu la yow lañu àndal, nga dem ba ñeneen ndax leen ñu dul ñooñu, nga gis ci ñoom découragement.
Bàkku. Ci fi ngeen xam ne yéen képp a fi ne. Dem ba jàkkaarloo sa adversaire nga ne xamee moo ko woon nii. Xam nga ba bari na ci Alxuraan, ba'suhum baynahum. Ah, ñun li andi wuñ fi de. Affaire bi yaa ko créé, wéet nag moom. Yonte Yàlla Muusaa.
Izhab anta wa rabbuka fa qaatilaa.
Waaw. Yow daal Muusaa.
Innaa haahunaa qaa'iduun.
Mën na loo dugg nga dugg ca. Bi ñuy ànd ak yow, ñun da nga noo waxoon ni du jàmm nga. Sëñ bi, loolu doy na waar. Loolu la ko waaye wax de. Yow bi ngay woote sa diine ji, da nga ne jàmm tax nga jóg. Ku ci ne bi mu bàyyi ko kër yaayam ak baayam, loolu nga ko wax. Bi koy bokkam kaasale, da nga ko ne jàmm laa koy doyee. Ñun ñëpp naa ne ñëw ba ci jàmm ji, nga xëy xëy, ñi yor seen i fitt, ñi yor seen i jaasi, nga ne acca. Muusaa ni waaw, mu ne ko xamal wóor, booy xeex nga dem xeex. Yow nag, yaa ak sa Yàlla ji nga ni moom moo la yónni. Waaye nun fii la ñuy toog xaar la ba nga ñëw. Daal di foofu seen ngeeganaay, daal di suunu. Izhab anta wa rabbuka.
Lan nadxulahaa abadan maa daamu.
Laa ilaaha, fas nu yéene seqi ab tànk di ànd ak yow li fekk àdduna ngi dox.
Fadhhab anta wa rabbuka fa qaatilaa.
Waaw, demal xeexi. Comme da ngaa mën a xeex, sa Yàlla ji mën a xeex. Dem leen. Ah, innaa haahunaa qaa'iduun, fii nga nu bawoon. Insha Allah fi nga nuy fekkaat. Sëñ bi, bii taalibe ko sëñ di doy.
Yàlla moom kay xam naa ne.
Waa kay, bari na ñu ko wax nag. Boo demee ci ñoom Yaxya, ay gaayam dañoo daw. Jaaloot mii nga doon wax, bi muy rey Taaloota, moom dong moo ko rey. Xam nga ni yonent yi, ñi ci xare bariwut. Boo gisee bu njëkk li tax dee yomb, sëñ bi, xam nga nekk sa mbooloo di bàkku, bala yegg sab noonu, gaa yëpp dem fab seen gànnaay la demal xeex nu xaar la. Loolu mooy ab sopp. Nu rey la ba ci yonent bi tàmbul xareem. Loolu amoon. Boo gisee keroog bi Seydina Aliyu di tampoog yéefar ba, te waa ji foofu fasam wa dawal ba sa xëpp leen suuf, ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yéen a wax ni ku faatu ci yéen dem àjjana. Yonent bi yëngal bopp ni ko waaw. Mu ne ko nga wax nu yéefar yi ku dem dem sawara. Mu ne waaw, mu ne ko nag kenn ci yéen jóg léegi léegi ma yóbbu ko àjjana, mu reere ji fa, wala kenn ci yéen jóg yóbbu ma sawara ma reere ji fa. Ñëpp a ngi toog ni xiim. Bi mu ko waxee waxaat ko, ba Aliyu ne bëri di jóg, mais Aliyu doo xeex. Kon xeex ensemble yàggut. Comme mbirum làmb rek. Li supporters yi bari, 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 bari. Sëñ bi, lu kaar yi bari, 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 as dugal ci loo xam ne bis bu la saako yi wëree, di nga xam ñu doon wax fenaa bu ñu ko jàppee, benn noonu koy dóor mu daanu, ñoom ñëpp fee la ñuy toog. Yàlla xam na ko. Bala waaj ne xaas ngay gestu gaa yi ko lay jàppale, du sotti. Yow képp la ñuy dóor. Moo tax looy dugg xam ko. Borom bi tabaaraka wa taala ni yonent bi sa gaa yi mosuñoo daw. Wala siina maa wax asida, ñëpp ay gaynde la doon. Alal kufaar ci yéefar yi. Mais li ma gën a neex ci ñoom du gaynde gin doon ci kaw yéefar yi. Xam nga njàmbaar day feeñ ci sa adversaire. Waaye njàmbaar day feeñ ci sa sopp. Ruhamaahum baynahum feeñ la ci soppe. Asidaw alal kufaar feeñ la ci sa adversaire. Xeex ak sa noon, gaañe ko. Bokkut ak ki nga bokkal daayira bi, bokk ak moom lislaam, bokk ak moom dëkk bi, ngay julit, ngay julit. Sëñ Saliou, nga jàpp ko xam ni kii sama mbokku taalibe la.
Sa soppe daal da ngay nooy ci moom.
Da ngay nooy ci moom, njàmbaaru nooy ci moom. Yéene ko jàmm, di ko waxal jàmm, di ko defal jàmm. Su naree dugg ci lu dul noonu sax, taat na ko nga jàppale ko. Ruhamaahum baynahum, dañoo soppante woon ñoom. Taraahum rukkaan sujjada, wax jaa ngi ñëw. Borom bi ne li ma leen gën a étiquette bi ma leen gën a takkal mu gën maa neex, ay rukookat la. Kon am na rukoo di def, dina ko indi ci biir waxtaan wi. Ay sujjóotkat la ñu. War ko maaraakee na ngi fi. Ku bëgg jàmmi tey ëllëg, bëgg ay sujjóot, sujjóotal. Fasjudu lillaahi wa'budu. Ku bëgg jàmmi tey ëllëg, sujjóotal. Yàlla ko wax ci Alxuraan. Fasjud waqtarib. Ku bëgg Yàlla doon sa xarit, sujjóotal. Déglu wax bi. Ndekete kon kuy rukkoo da ngay xarit ak Yàlla, mooy jàpp say woom. Ndekete kon kuy sujjóot da ngay xarit ak Yàlla, mooy mu dëpp sa jot si suuf. Fasjudu lillaahi wa'budu. Sujjóotu leen Yàlla te jaamu ko. Warka'u ma'a raaki'iin. Maanaam rukkoo leen, ànd ak way rukkookat yi. Mu ne kon li ma gën a neex ci ñoom, taraahum rukkaan sujjada. Foo leen fekk bu nu wéetee guddi, nu ngay rukkoo, nu ngay sujjóot ngir fàggu ci ëllëg. Yabtaxuuna fadlan minallaahi wa ridwaana. Xoolal, julli ensemble yomb na.
Léeg-léeg nga gis julli goo xam ni da ngay xam ne bu ma julliwul musiba am, parce que ñu may gis. Kon naa julli rek. Waaye wéet yow képp tëj sëb nii nga xam ni kenn nekku fa, jëmmi sa borom a tax nga taxawal sa ñaari loxo ya. Sëñ Xaadim, xam nga nit buy julli ñeenti façon jaamu Yàlla lay def ci génn julli gi. Saa yoo ne allahu akbar, yaa ngi naaw comme njanaaw. Yaa ngi njanaaw yëpp yéen a àndandoo di jaamu seen borom tabaaraka wa taala. Nga wàcce say loxo tàmbali alhamdulillahi rabbil alamin. Mboolem garab yi taxaw ni jon, yaa ngi ñoom àndal di sabal sa borom. Waxtu woo jàppee say wóom, yaag bàyyi ma yi, fas yeeg mbaam yeeg njanaaw yi, yéen a nuru ngeen def. Waxtu woo këppee sëb jë, yaa ruu yi, pënu yi
ak ndox suuf yi.
Ak ndox suuf yi. Xoolal loolu. Te borom wax ni mboolem loo bind ci kaw suuf mi mooy sàbbal.
Min shay'in illa yusabbihu bihamdi.
Waaw.
Walakin la tafqahuna tasbihahum.
Waa kay, lu ngeen yëg, lu ngeen yëgut, lu ngeen gis ci kaw suuf mi may jaamu. Nga ne Yàlla dama bëgg a recopier wu ci ñëpp ñi lay jaamu, mel ni ñoom, mu jox la julli ni la boo ko defee roy nga ñëpp. Kabaral mel ni njanaaw ak avion. Taxawal temm mel ni garab, lu mu am nga am ko. Jàppal say wóom mel ni fas, mbaam, gileem, xar, bëy, xeet yu mel noonu. Këppal sa jë ci suuf melal ni jaan yi ak pneu yu oto yi daw. Lu dul sabal Yàlla amul.
Borom daal moo fonk doomu aadama.
Li mu may doomu aadama kenn mënu la ko wax.
Ñee ku ci nekk benn façon rek.
Benn façon ngay am ci la la Yàlla fay. Yow da ngay def benn bi ñëw, suñ borom ni ana Xaadim kan? Nga ne waaw. Feet la ak malaaka yi, demal ñu sedd la. Lu tax? Nga ne ko yaa ni woon ni ànd ak ñoom di naaw ak avion yi, ñu sedd la sedd sedd ba ni kii du jeexal. Nga ñëw ni rogg toog, garab yi commencé xeex xeex di sàbbal seen borom. Garab goo dégg muy jaayu mu ngi sàbbal. Mu demal ñu sedd la. Lu tax? Mu ne ko ba nga nee jon taxaw di ma jaamu, am nga fab cër. Nga dem jël ba doyal ñëw teg. Ndeysaan, bàyyi ma yi doon dem xare, fas yi, giléem yi, xar yi ñu tabaskee, seeni tuyaaba te duñ ko jariñoo, demal lu sedd la. Nga dem jëli ba noppi nga ñëw ak ñan? Borom ñi bërëngu di rulde, ñan? Ñi yor oto di màggali, ñi yor oto di gàmmu ji, ñi yor oto di julli ji, ñi dox ci suuf, maanaam ku mën a dama ñu sedd, ñu sedd la fépp fu ne nga am fab cër ci genn julli koo def benn rakka. Jullee ko mën a maye. Yàlla may ko nit ba noppi nit di ko fooye. Fexe ba perte ko. Foo jëm? Occasion bu toll noonu nga rate ko. Foo xam ne foo yëngu am dara. Sëñ bi, loolu beneen mbir la. Waa kay. Wala si taraahum rukkaan sujjudan yabtaxuuna fadlan minallahi wa ridwaana. Mais li ci gën a doy waar, suñ borom nee na gis nga sujjóotkat yi ak rukookat yi, su Yàlla wolee bofta bi, wolloo ko malaaka mi ba mu wol ko ba nit ñi tëdd ci kaw suuf 70 000 ans, ba dekkal leen, nu war faa bàyyi ko yéeg siraat, war a wàcc pom bi, ñëpp ne rugg tàllal seeni tànk, kenn dut am ndey, kenn dut am baay, kenn dut am kenn. Maanaam ñi ngay xamee sujjóotkat yi, jëy yi, ah, siimaahum fi wujuhihim. Malaaka bi yor liste bi ñëw di rappel ñi war a dem jannatu firdawsi, daaru salaam, jannatu xurdi, jannatu nahim. Xool liste ba noppi ni nii, gis jëy jëy naan mël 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 mël, tàkk mel ni projecteur. Dafa nekk dafa Xaadim de. Ku baax borom leer gi nga laa mu ni jàllal. Diw xool jëbi, diw xool jëbi, diw xool jëbi.
Day seppi.
Wa day seppi. Foofu am laaj. Sujjóotkat yëpp seen jëy day tàkk. Day xool kayit bi rek, xool kenn. Ku baax, bismillah. Xool kayit bi, soxna si, mën ngaa jàll si. Léegi benn waay ni bëri, mun ko non, toogal yow xaar. Ah, kii ñoo àndoon, ñoo bokkoon sëriñ, ñoo bokk daayira, mun ko toogal xaar. Toogal xaar, bokk sëriñ foofu amu fa solo. Bokk fa daayira. Déedéet. Ñi bokk li ñu doon def rek ay ànd. Monsieur ak madame duñ fa ànd de. Na monsieur jaamu Yàlla, madame tëdd. Su boobaa monsieur am sens, madame dem sawara. Na madame jaamu Yàlla, monsieur tëdd. Madame dem àjjana, monsieur dem sawara. Fii moom takkanteetun fi. Baal ban jóge ci affaire bi ba pare. Xamu leen ko. Tribunal bu nu woote. Borom kër bi tooñ, bu soxna sa demee lu muy lay? Kenn laaju ko. Coupable bi mooy ki yor affaire bi. Moo am foofa. Léegi nag bu malaaka bi xoolee nag soxna si nga xam ne daan naafila guddi, jëbay mën-mëni, jëkkëram ne yàcc yàccaaral, ni bëret. Soxna diw, malaaka, bu ko malaaka ko footballé, day xam yoon néew ci. Waaw, génnal saal bi laa wax.
Nga ni tëll soxna si jàll nga sama soxna mun ko noonu. Ñi doon naafila, ñi doon naafila ëllëg, ñi doon naafila ba ñu nekk àdduna, ñoo ñaa ko moom. Yow daawoo naafila, jeexal nga. Nga jóg sama jëkkër, sama mari, mu ne bokkatu leen dara, moom da daan jaamu Yàlla, jaamuloo ko woon, awal fee laa wax. Foofu la tàqale ko bi am. Ok, foofu ngay xamee mbir mi. Kon siimaahum, étiquette bi nga leen di xàmmee, fii wujuuhihim, ci seen kanam yi la nekk. Lan moo koy waral? Min asari sujjóot, këpp gën naan këpp seen jëyi ci suuf, buñ jógee leer googu moom nga leen di xàmmee bu ëllëgee.
Est-ce que mu mel ni sànq bi ngay tàmbale.
Waaw.
Di ngay wax ni yoonu sànq li muy tedd tedd ci ak juddoom.
Waaw.
Ci nombre at yi ko Yàlla yónni yëpp.
Waaw.
Waxu ci waxu.
Déedéet, déedéet.
Waaye sujjóot bi.
Sujjóot bi.
Sujjóot ci la.
Waaw, Yàlla waxul ni ko sujjóot bi laa lay xoole. Sa mbooloo mi, sa gaay yi, sa nangam, sa xare, déedéet. Siimaahum fi wujuuhihim. Maanaam taxaw rek ñu jox la étiquette yóbbu la àjjana, sujjóot rek lañ koy amee bu ëllëgee.
Mu mel ni sax ba ci yeneen xeet yi, ñoom Moussa ak Isa.
Ñoom ñëpp.
Zaalika masaluhum fi Tawraat.
Zaalika masaluhum fi Tawraat. Boo demee ci Tawraat, loolu nga fay fekk. Boo demee ci Bible, loolu nga fay fekk. Téere boo dem, ña doon sujjóotal Yàlla ëllëg ñooy raw ñu ko sujjóotal. Ñu ci naafila gi fi ngay xamee fi mu ne jaamukatu suñu borom li muy rawee ki ko jaamuwut ak koo mën a doon laa la wax. Yow sëriñ bi, deel jaamu Yàlla, sa taalibe toog, du ngeen bokk fu ngeen jëm. Taalibe bi da koy def, yow sëriñ bi toog, du ngeen bokk fu ngeen jëm. Te nit di nga topp kilifa mu doon sa wasiila. Xam nga sopp bi nu sopp àdduna fii, kum neex di sa kilifa, loolu dafa yomb, sëñ Xaadim. Mën naa ne deele nga topp koo xam ne yaa gën a ragal Yàlla.
Dëgg la.
Wallaay moo fi ne. Dàq koo jaamu sa borom, gën koo bàyyi ay tere, te doomu sama sëriñ rek ngay wax. Ban egg fee, su boobaa da nga ko doon wiif romb. Xanaa kii du as ñàkkuk taalibe bi bëgg de. Ah, nga ni ko sëñ bi, fii mu amul yoon. Keneen na fii lijjanti. Te ni mu santaane woon def naa ko, yow defoo ko woon. Waaw, doo ma jëlee sama saak bi, nga ne ko foo amul jël saak. Sëñ bi xaar mu ñëw. As yaa ñàkkul taalibe, nga romb ko dugg àjjana, bàyyi ko fa nga ko bàyyi. Maa la ko wax nii. Ah, léeg-léeg nga, ah, sëñ bi nag ma fi bàyyi, mun nga daal de, sëñ bi digaloon na la, defoo ko woon de. As ba ma ne demal jaamu Yàlla ju da ngaa lànk lànkaaral. Waa léegi nag sama addiya ji, mu ne yooyu moom lekk naa ko Sénégal. Fii jaamu Yàlla fi bàyyi nit. Xam nga nuy def? Waaw, kon jox ma la jox malaaka ma ne ko, eh, sëñ bi, as toogal ne ñu dem bala fa. Ku jaamuwul Yàlla ñàkk nga. Maa la wax lii. Kon koo àndal digal ko mu jaamu boromam, nay sa sëriñ, nay sa baay, nay sa doom, nay sa borom kër, nay sa soxna, ku mu mën a doon ci ñoom, bu la jaamulwul Yàlla, na nga xam ni fii ngeen yem. Bànneex àdduna yi, chrétien mën naa takku julli, astafurlah, chrétien, ab jullit mën naa takku chrétien, jullit mën nañoo séyante, waaye ñi bokk lu ñu doon def képp ñooy bokk fu jëm ëllëg. Loolu mooy li fi nekk. Kon si Naafila wax na ko, gis nga, maanaam mooy firi lu nooy, lu mokk, lu yomba defar, lu yomba lijjanti.
Baatu naafila lu muy?
Képp ci boppam loolu lay tekki balaa dara xew. Baatu salaa, xam nga sawara lay tekki, sees la wayu sala. Waa lu tax julli doon xiiwal goo xam ni day yóbbu nit àjjana ba noppi lu koy wooyee sawara? Sees la moom julli nekkate day lakk naaran, sees la naaran sat laxab, maanaam bàkkaar yi yóbbu nit sawara, ndekete julli da koy lakk. Wayu sala sahira, ndekete bàkkaar yi yóbbu nit sahir, julli da koy lakk. Kon ndekete xam nga Yàlla sax wax na ko ci Alxuraan, su ngeen amee gros problème, jaaxle, stressé, pauvreté, dégg nga, ba sonn ba jaaxle, astahino bi sabri wa salaati innaha la kabiratan ila ala xaasihin. Suñu borom ne ndekete boo ñàkkee lool banque, sa dara duxut, loolu lijjanti mu të, sëñ bi bari problème, foo dugg coo am fa, kenn faalewu la, Yàlla nee na dimbandikool bi njëkk mooy muñ coono ab jaamu suñu borom, wasalaat te ngay julli tey ñaan. Innaha julli ak muñ la kabiratan lu ngand la te màgg te rëy ca Yàlla, ilaa ala xaasihin ci ñi ko ragal. Xoolal Sëñ Tuubaa bi muy dajeeg noonu yi, bom bi mu leen njëkk a dóor mooy ñaar rakkay jeewal. Ba mu taxawee ci tund wee, noonu yi taxaw ci tund wële, xur wi nekk seen diggante fi war a daje. Bi seen maari yi jàkkaarloo, Sëñ Tuubaa xam ne ñee ñooy sama noon yi, ngànnaay yi mel ni dugub ju taxaw. Sëñ bi képp ak ko fasam ak mokk ki mu àndal. 313 tirailleurs taxaw fële. Sëñ Tuubaa nee na li ma defante mooy jëkk leen ci xur wi fi ñu war a daje, fi guerre bi war a amee. Ma gaaw rek rëpp sama fas baraste ko këppilu ci tund wi, ci xur wi. Ba ma ne cëpp teg sama fas, lal sama der ni Allahu akbar, jublu penku. Tari fa ñaar rakka yoo xam ne saar yu gudd yi Dañ ni wereet daan ma asarkele wër ma. Sëñ Tuubaa ne yëgu ma ne ñu ngi fi, ndax boobu doo bomb yaa ngi dal. Li tax ñu jógee Ndar doon ma jàpp si mooy lislaam, ma won leen keroog ni lii laay ci laay sax. Ba mu fa jógee ca la wax ne wa dammiranna kullal ahdahi tudiru bina xablal wusuli lana yàllaahu yàllaahu. Nee na sama ñaar rakk yooyu dafa mel ni bomb ci ñoom. Ma continuer ko diggante tisbaar ak takkusaan la, dinaa fi lay teg, dinaa fi lay teg, dinaa fi lay teg. Gaa yi wër ma ne nañ xaar ba mu pare. Ba takkusaan jot ma bàyyi naafila, julli takkusaan, def samay la waraat ma kon nu dem, ma ne noppeegu ma. Diggante takkusaan timis amul julli, waaye ma téye sama kurus. Bi timis jot ma julli ba noppi ne dematuma, damay fanaan. Waaw.
Hasbunallahu wa ni'mal wakiil.
Waaw. Benn prisonnier bu 300 garde ay commando.
Borom 18 safar lay wax noonu.
Waaw, borom 18 safar bii nu jëm si nii. Ñëw di jàpp si sëñ bi, yónni gendarme bi mu ànd ak ay ensemble. Yow laay jël si ak seen maroon nga leen dem ma. Lu ñu war a def? Song la, manote la. Sëñ Tuubaa ne ba ma leen defee sama ñaar ak laa leen door bomb. Bañ ma forcé dañuy dem ba ma ne allahu akbar timis la ñëpp daanu di boole kadd kadd di say di saw seeni sér ba fajar jot. Dañoo daanu di saw seeni sér. Man itam sàngara mi jàpp leen nu miir ba fajar. Sëñ Tuubaa ne ba ma fanaanee naafile ba fajar ma julli ba def sama dara ba noppi laa war sama fas ni waaxu ñi yeewoogunu. Jullee ko def moom rek moo ko man. Xoolal keroog fii ci Isa sakatu salikal mabita Bañ ko dugalee ci pour ba nga xam ne lu mu ràmb muy ràbb mbaa gobar mbaa te jaasi.
ñaar gën a Dakar.
Ñaar rakkam yooyee muy Baqara ak Ali Imran moo tax yëgu ko.
Xam ne moom la dimbali ko.
Waaw. Waaw, wastahinu bi sabri. Bu affaire bi demee ba jafe, jaamul Yàlla te ñaan ko. Boo bëggee mu yomb la wax. Loo def lu loolu ñàkk nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaa wax ni li fekk yaa ngi nu ngoo wax astaghfirullah ak laa ilaha illallah te wax allahu akbar, aw maa yow problème. Kooko bañ rey leen ko. Kon julli mooy affaire bi, sëñ Xaadim.
Wa mina layli fatahajjad.
Wa mina layli wax kay fatahajjat bihi naafila. Bu guddi jotatee Yàlla moo baax te mënoon koo def force. Mu ne ay waay soo tëddatee ba guddi suñ borom ci baat bu neex sa waay jógal naafila, farlul rek, xeexal ak sa bakkan rek ba jóg. Wa mina layli ci guddi yi bu jotatee fa tahajjat fa rikk waaye tahajjat farlul naafila nga jéem a naafila donte ñaar rakk la. Gis nga ñaar rakk yooyu dana la yóbbu ci maqaamal mahmuud yi, bu ëllëg fu yonent bi dekkee nga dekkee fa.
An yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuudan.
Ah, wa qur'aan al fajri. Soo mënee nag bu alxuraan jotee nga jàng alxuraan, yow moom kenn mënatu laa dab te koo raw raw nga ko. Sëñ bi kon introduction baa ngoog, ñëwagun ci naafila gi.
Est-ce que day mel ni temps bi dañoo xoj.
Waaw.
Nga xam ni kon naafila lu am am solo la. Wax nga ko sànq, wa rakaataani yarka'ul insaani fii jawfi layli ayyuhal ixwaan xayrun mina dunya wa ma fiha.
Waaw.
Nga xam ni kon kenn xamul nu maanaam yiw ci suñu borom denc nu mu toll.
Ok.
Ñaari rakk yu nit ki julli ci xaaj guddi, nee na boo daloon àdduna li ci biir yëpp di ko jox, ñaar rakk yooyu moo ko gën. Kon ñu farla ci. Bu sëriñ bi am na solo lool ci leeral gi nga leeral ci naafila, nga xam ni kon ñun ñëpp ko war a fonk, ndax ñun ñëpp bëgg maqaamam mahmuudan gi nga xam ne Yàlla digg na ko ci. Te it ñaar rakk yoo xam ne julli na ko ci guddi gi te Yàlla rek tax, boo dajaloon àdduna li ci biir yëpp looloo ko gën. Rak'ataani yarka'ul insaani fii jawfi laylin ayyuhal ixwaan. Wax ngeen important bi mu am ci siimaahum fii wujuuhihim min asari sujuudi. Ki koy def ak ki ko dul def duñ bokk mukk ci seen image, ci seen jëfin, ci seen avenir, ci seen lépp duñ bokk.
Duñ bokk.
Kon daanaka waxtu wi xoj nañu, dañuy ñëw ci seen deuxième partie insha Allah rabbi. Boo ko defee sëñ bi indil ñu ay naafila nag yoo xam ne ku ci ne dina mën a jàpp benn mbaa yëpp di ko jëfandikoo ci waxtu yi. Seen deuxième partie insha Allah rabbi ci naafila. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.